Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa afdalu salaati wa taslimi ala allazi xidmatuhu taalimi, ala allazi awrasani kitaaba wa qaada littaalif wal kitaaba, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi ci barab bu tedd bi, ginnaaw biñ sante sunu boroom di julli ci sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyób lislaam te di leen ndokkeel, te ñaan sunu boroom mu nongol ñu te yàggal ñu fi te yàggal fi suñuy kilifa. Gannaaw loolu nag, ñu indi woon tey tomb bis bii ñu nekk ak faratay suñ boroom ji ñuy bëgg a joxe, muy jullig ajjuma, lu aju ci ay ngëneelam ak lu tax Yàlla santaane ko, ak kan moo ko war a def, ak kan lay wàcc mu am ngantam ba bu ko defee dara du ko ci fekk. Ajjuma bis la boo xam ne moo gën a màgg ci bis yépp, mooy seen sang. Yàlla jagleel ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi doon wax ne bisub ajjuma mooy sangu bis yi. Inna yawmal jumuati sayyidul ayyaami wa a'zamuha inda Allah, wa huwa a'zamu inda Allahi min yawmil adha wa yawmil fitr, ila axiri al xadis. Sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne ajjuma mooy bis bi gën a màgg ci bis yépp fa Yàlla. Bisu Tabaski ak bisu Korite sax moo leen gën a màgg fa Yàlla, ndax lu màgg lu ne am na lu ko tax a màgg. Ajjuma bokk na ci li ko tax a màgg, ci la suñ boroom binde woon Seyduna Adama alayhi salaam. Loolu di lu rëy rëy rëy, ndax binduk Aadama li mu jur ak li mu làmb. Kon bis bi ko Yàlla tànn di ko ko def, bisub tànneef la, bis bu rëy rëy la. Ci la ko Yàlla wàcce woon itam ci kaw suuf moom Aadama. Loola di xew-xew bu rëy boo xam ne xewoon na ci bisub àjjuma. Bisub àjjuma itam ci la ko Yàlla génne àdduna bi mu ko indi woon. Kon ci la sañcoon àdduna, ci la génnaat àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bisub àjjuma am na ci waxtu woo xam ne lu ci waay laaj Yàlla, Yàlla jox la ko ci sansa, bu fekkee laajoo ko lu xaraam. Moo tax bis bépp mata farlu, waxtu wu ne rek nga jàpp ne mën naa doon waxtu woo nga di ko dàkk, ndax daa bokk ci yi nga xam ne suñ boroom da koy nëbbu ci biir dara ngir bëgg ñu fonk lépp. Bis bi bëgg gum bëgg ku ko màggal ak ku ko fonk tax na mu jël nangu ñaan gu rëy ta gaaw googu nëbbu ko ci biir bis bi, ngir bëgg bis bépp ñu def ko bisub ñaan, def ko bisub màggal. Bisub àjjuma ci la yowmal xiyaam di taxaw. Loola it xew-xew la boo xam ne tax na bis bi màgg lool. Moo tax nee na yonent bi nee na amul menn malaaka mu jege Yàlla wala asamaan wala suuf wala ngelaw yi wala montagne yi wala géej yi lu dul dañuy màggal bisub àjjuma. Ba tey jël nañ ci Abi Hurayra ak Xusayfa radiyallahu anhuma, ñu wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na àjjuma de xeetu yonent bi njëkkuñu fi, am na yeneen xeet yu leen fi jiitu woon, waaye Yàlla da leen koo dencaloon di leen ko xaare. Ndax yahuud yi muy siif yi ñoo fi jiitu jullit yi, ñoom seen bis mooy bisub gaaw. Nasaraan yi itam ñoo fi jiitu jullit ñi, Seen bis mooy bisub dibéer di dimanche. Yàlla nag jël ajjuma jagleel ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gis ajjuma ni mu toppalanteeg gaawu ak dibéer. Moo tax mu ne ñetti bis yooyu niñ toppalantee noonu la ñuy toppalantee yowmal qiyaam. Ñun jullit ñi ñoo mujj a ñëw ci àdduna, waaye yowmal qiyaam ñoom la ñuy njëkk àtte. Ñoom jullit ñi seen mbir la ñuy njëkk lijjanti bala ñoo lijjanti mbirum bindee fi, ndax ajjuma moo jiitu, gaawu topp ca, dibéer joor caa topp, te àtte ba noonu rek lay tegaloo ci bis yooyu. Ba tey beneen xadis, yonent bi di wax ci ngëneeli bisub ajjuma, wax ne bisub ajjuma mooy sangu bis yépp. Yàlla da ciy ful ay yiw, da ciy far ay ñaawteef, da ciy yëkkati ay daraja, da ciy nangu ay ñaan, da ciy wuññil nit ñi ay njàqare. Bis la boo xam ne suñ borom da ciy faje aajo yu màgg. Bis la boo xam ne bisub yokkute la, bisub ndolleen la. Saa bu ñëwee lim bu bari suñ borom dana leen goreel ci sawara, suñ borom dana leen boyal ci sawara. Mu ne bis la boo xam ne ku xam àqam te jox ko wormaam, loo ci ñaan yell na ci Yàlla mu boole la ci ñi nga xam ne da leen di goreel ci sawara te boyal leen ci sawara. Bis la boo xam ne ku ci faatu, moo xam guddi gi la, moo xam bëccëg gi la, tey ab jullit day faatuwaale garaatu ak texe goo xam ne du jar sax malaaka yi laaj ci bàmmeel di ñëw di ko laaj si. Loolu ba demee tëswud subaan, sëñ bi ba muy lim ñi nga xam ne malaaka duñ leen laaj ci bàmmeel, boo bool na ca loola: wa minhum man maata yawmal jumaa aw laylatal jumaati nilta sama niltumu sama. Mu yonent bi salaa salaam na bisu ajuma bis la boo xam ne ku ko woyofal wala mu sànk bañ koo wormaal, yell na ci Yàlla mu boole ko ñi nga xam ne ñooy dem këru safaan ba ëllëg, ndara bu daa tuub. Kon loolu lenn la ci ngëneeli bisub ajjuma. Gannaaw nag mooy sunu bis, ngëneel yu toll noonu nekk ci, moo tax suñu borom daal di koy def mu nekk farata. Tegtal bi mu ko farataale mooy: yaa ayyuha allazina amanu iza nudiya lissalaati min yawmil jumuati fazaw ila zikrillahi wa surul bayaa zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Mu wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, bisub ajjuma saa bu jotee, bu ñu wootee ca jàkka ja wala ca jumaa ja, na ngeen gaaw dem julli ji te dem diglu ci xutba ya. Te lu ngeen doon def dajaa tudd jaay, waaye lu ngeen jàppoon na ngeen ko bàyyi, ndax loo jàpp ba mu teelaa wuy ji ajjuma, xanaa xamoo ne dem teewoon ci ajjuma ja moo gën ci yow loola, bu fekkee nag xam nga. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis boo xam ne day wane ajjuma farata gum nekk farata. Jële nañ ci Abi Saïd al-Xudri mu wax ne yonent bi mas nañuy xutba ci benn bis, muy bisub ajjuma, mu daat ne suñu borom farataal na ci yéen jullit ñi fii ma taxaw nii, farataal na ci yéen ajjuma bis ni ki tey, ci waxtu wii may wax ak yéen, ci weer wii, ci at mii. Te farata jooju nag du teggee ko ci yéen ba yowmal qiyaam. Daal ne ajjuma nag ku ko bàyyi te amul ngànt, Yàlla dana dindi barke ci mbiram, Yàlla du dajale mbooloom. Maanaam kooku ku jaxasoog nit ñi jafe lay doon, ku àndandoo ak nit ñi jafe lay doon. Te xam nga jaxasoog nit ñi a àndandoo nit ñi, li ci nekk ci ay njariñ ak li ci nekk ci mbir mu taxaw kenn xamul nu mu toll. Te nee na bàyyi ajjuma te amoo ngànt dana xañ nit ki loola, dana tax itam mbiram Yàlla def ci ay jafe-jafe ba barke jafe ca. Te nee na ki nga xam ne daa bàyyi ajjuma te amul ngànt, bu julleetee Yàlla du ko nangu.
Lu baax lu mu defati Yàlla du ko nangu, saraxa yu mu def sax Yàlla du ko nangu. Nga xam ne kon ajjuma farata la joo xam ne doonul loo xam ne sag jot moo la koy may wala dara, waaye farata la joo xam ne saa bu jotee lum la fekk da nga ko war a bàyyi dem joxe ko. Ku ko deful nag lam ko mën a jural tudd na ci loolu. Muy day mel ni ci waxeen Yàlla dana génn ci moom, génn ci moom koo xam ne lu mu defati day mel du ci am soxla, ndax julli yami defaat yëpp ak yu baax yami defaat saraxee yëpp Yàlla du ci am soxla. Li tax Yàlla yoonal ko moom ajjuma itam mooy am mbooloo mu nosu faw ñuy am ay réunion yu ñuy def di tënk ak a nos ak a fàttaliwaat li leen boole ak a bennoo ak a nawlante. Ajjuma nag moo tax Yàlla yoonal ko ngir bëgg julli ñi mu doon seen bisub daje, ndax bis bu ne fu jàkka am fu ne jullit ña fa nekk dañ leen di sunnaal ci ñoom ñu daje ca jàkka ji di joxe julli juróom. Waaye bu ajjuma jotee nag ñu daal di tëj jàkk yépp daje ca pénc mu mag ma fa jumaa ja, ndax jàkka ak jàkka ña fay jullee rek ñooy xamante, ñooy demalante ak dikkalante. Loolu dana doon ak booloo, waaye ajjuma ko gën a yaatu, ndax ajjuma waa jàkka ji dañuy ñëw ci jumaa ji, waa jàkka ji ñëw ci jumaa ji, waa jàkka ji la ñëw ci jumaa ji, ñoom ñëpp ñu daje fa. Buñ fa dajee ñaari ajjuma ak ñett tàmbalee xamante, tàmbalee am ay relation yu dox seen diggante ak jariñante ak dimbalante ak bennoo gu bari mën a juddoo ci loolu. Te lislaam nit ñi bennoo ak a dimbalante ak a nawlante, loolu lu muy yoonal da ko cay bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax bëgg seeni xol bëggante yërëmante. Kon loolu bokk na li tax Yàlla yoonal ajjuma. Nga gis sax bennoo gi nga xam ne Yàlla bëgg na ko ci jullit ñi ñu koy bennoo ni ko ajjuma di jëmmale, ndax jullit ajjuma ñépp dañuy ñëw toogandoo benn barab, amut ak ràññi konte. Liñ sopp itam mooy ñëpp dañuy sol lu weex ngir wane ne ñun ñëpp benn lañ. Nga xam ne kon li ñuy wax hôtesse day mel lislaam a ko njëkk a taxawal, ndax ajjuma ñëpp day bëgg ñu sol lu weex, ku leen gis xam ne ñii ñoo bokk mbir, ñoo bokk ak bëgg, ñoo bokk ak bañ. Ndax xam col moomu ñu xewal ci xew yi sax léegi loolu rek lañ ci bëgg a jëmmal, wane ne famille bi benn lañ, wala ña ca bokk la ñu ne ñu xam ne ñoo bokk mbir, ñoo bokk ay taxawaay. Moo tax lislaam bëgg ñëpp di sol lu weex ngir wane jëmmal bennoo googu ak nawlante googu. Bokk na tax mu yoonal ko itam ñëpp daje ñu fàttaliwaat leen li leen boole ak li taxoon Yàlla sàkk leen. Ñu def ay waxtaan, xutba bi fàttaliwaat leen seen diggante ak seen borom, soññaat leen, waaraat leen, ñëpp seeni pas-pas yeesaat, seeni yitte yeesaat. Loolu bokk na tax Yàlla yoonal ko. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.